لله القائل في محكم تنزيله: إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigalul Cheikh Sidi Muxtar, al xalifatul aam li tariqatil muridiyya, xafidahu llahu taala wa raahu wa ayyadahu wa saada min nasrihi. Mu yónni ma, ma teewal ko fi, mu boole maag njabootu boppam te ki ci jiitu di Serigne Moustapha Mbacké mi nga xam ne mooy ab taawam, ak Serigne Cheikh Bara Abdou Lahad mi nga xam ne moom itam moom la baaxoo di yónni ci ndaje yu mel nii, ak mboolem njabootam yépp, ndax ñor bu ko bis bi ñor. Muy yónni ma ci Soxna Bale ak Serigne Mouhamadou Mahfous, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di leen ci siyaare, ndax bis bi bisama ngir anam yu bare bare. Wax nañ ko, waxati ko, kon daanaka jërul dellu si waat. Waaye sëriñ bi leen di sant, di leen ndokkeel ci bis bi, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuuba ak barkeb ki ñu koy defal, nga xam ne moo ko daan taxawee, di Soxna Maymuna bint Cheikh Khadim, ngeen yàgg koo taxawee. Di leen ci sant bu baax itam, ndax lépp loo xam ne ndigalu doomu Sëriñ Tuuba la nga taxaw ca ba fa mu ko bàyyi woon mu weesu ko, loolu jàmbaar dëgg ko. Kon sëriñ bi nee na ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan ngeen yàgg ko taxaw te yàgg cee daje ngërëmu Sëriñ Tuuba. Ndax soxna si ñu koy defal kat daana wax ne guddi gi jublu ci dara lu may dàkk bëggu Sëriñ Tuuba, te loolu am na ci, ndax suñu borom nangu na ko. Kon Yàlla ngeen ko yàgg taxaw. Di sant itam ki nga xam ne moom ngeen tegoon liggéey bi ci loxoom, muy seen doom Sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Mooy itam ñu di ko sant ci taxawaay bu rafet ak ci ndigal li ngeen ko joxoon, mu taxaw ci ba ñëpp xam ne bis bi ak dolli ko am na ci, te ku yokkul rek yaa wàññi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu kilifa yi nga xam ne bu leen tuddee mu mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp, ndax njabootu Sëriñ Tuubaa boo xasee tudd kenn rek tuddaale ñëpp. Waaye buñ ci siyaaree ak Cheikh Mouhamadou Mbacké Abdou Lahad, siyaare ci Serigne Abdou Samad Mbacké Souhaïbou, nuyu ci itam siyaare ci Serigne Bassirou Abdou Khoudoss ñu ngi teewoon Serigne Cheikh Khady, mu mën a yóbbaale ñi ci ñëpp. Di nuyu ñi nga xam ne itam ñoo fi teewal kilifa réew mi, président de la République Macky Sall, te ki ko jiite di ministère commerce ak mboolem délégation bi mu àndal. Ñoom itam ñu ngi leen di yóbbante nuyoo ci kilifa gi leen ci yónni di président de la République, di ko sant bu baax moom itam ci taxawaayam ci bis bi, ndax lépp loo xam ne def na ko ci rek Serigne Touba la ko defal. Kon Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne moo fi jëm Serigne Touba moom la ko defal. Te diggante Cheikh Sidi Mokhtar ak soxna May ñëpp xam nañ ko, na diggam ak Serigne Cheikh Awa Balla ñëpp xam nañ ko, kon loolu jarul dellu si waat. Kon fi ñu jëmee wax ji rek lu gàtt lay doon, ndax guddi gi day guddi gu mag ci lislaam, mooy guddi bu bokk ci guddi yi nga xam ne dañ koy def di ko dàkk, di ci dàkk Laylatul Qadr. Ndax ku ne xam na ne ëllëg dafa yàgg lool, muy tëraayu bàmmeel ak la ci topp. Suñu borom nag ci baaxam ak yërmandeem mu jagleel xeetu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam guddi gu tedd boo xam ne mën na 80 at ak nangam, ngir bëgg ñu ci jaamu Yàlla ba suñu borom nangu ko, mu doon loo xam ne daan leen mën a jëriñ fañ jëm ëllëg. Te Serigne Tuubaa kat dafa waxoon ne barsàq yaar rek moo fa xew, mawu ak fuuyu. Mooy ndax képp ki bari la day fuuyu ak la mu yore, ndax xamul kañ la coobare buur bi di ñëw. Te ko jeexalee maw rek moo fa sës, amul maye amul saraxe. Ku dégg loolu na xam ko, guddi gu tedd nii bu agsee waroo cee boole dara lu ci bokkul. War ngaa fexe ba xam ne guddi la bu tedd goo xam ne soxna si ko woote woon da ko woote woon ngir jaamu ci Yàlla, liggéeyal Serigne Touba. Kon nag ñu fàttali ko ci Serigne Touba moom nga xam ne lépp luñ def ci lu baax rek ngërëmam lañ ci yaakaar. Ndax Serigne Touba war nañoo sant Yàlla bu baax a baax ci de Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon. Dafa waxoon ne Serigne Touba mi ñu àndal war nañ cee sant Yàlla bu baax, ndax ngir ku xam fa mu jëm, xam fa mu la jëme, ku ànd ak moom sam xel war naa sedd, war naa dal, sa xel war naa sedd, sa yaakaar war naa dëgër. Te moom kat borom saam mi nga xam ne mooy magam ci zahir, jamono yi nga xamee ne Serigne Touba mi ngi seet sancu Touba, léeg-léeg Serigne bi daa réer lu yàgg, ñu di ko wër, duñ xam ci fu mu nekk. Am na ci yoon woo xam ne borom saam dafa ñëw, ba mu dikkee dajale taalibe Serigne Touba yi, wax leen ne leen na seen yaakaar dëgër, ndax kii leen fi dajale de nigut ba dajale leen fi borom door a seet ni mu leen di yore, daa nig ba xam ni mu leen di yore ba door leen fi dajale. Kon nañu xam ne képp koo xam ne yaakaar nga Serigne Touba rek, suñu borom dimbali na la, ndax da nga texe àdduna ak alaaxira. Te loolu moo ko bindal boppam. Faaza muridun qaadahu llaahu ila taalluqin biya wa yuxda bil ilah. Wax ne ci benn xasidaam itam, ci mbindum loxoom laa ko gisee, mu wax ne yow suñu borom na nga jéggal bañ a topp képp koo xam ne sopp na wala képp koo xam ne yaakaar na. Kon ne képp koo xam ne Serigne Touba defal na tawfeex ba nga aju ci njabootam, war nga sant bu baax. Sëñ Ibrahima Kebe bokkoon na ci ñu topp Serigne Touba. Ba mu ñëwee ci sëriñ bi di jébbalu ci moom, dafa fekk mu jaar ci ay barab. Ba mu ñëwee ci sëriñ bi di ko metti lu, sëriñ bi ne ko li ma lay xamal daal mooy ku xamut fu ñu yàqoo du xam fu ñu defaroo. Fii nag képp koo xam ne ñëw nga fi rek dañ laa tànn ba boole la ci. Loo ma jege jege te boole wu ma la ci, mënoo fexe ba bokk ci. Kon tànneefu Serigne Touba rek. Mas naa waxit ne dafa dajale taalib yëpp ci njariñ, wax leen xam ngeen fu ma àndee yéen, ñu ne ko déedéet. Mu ne ci yow ma alastu bi rabbikum, ba nga xamee ne suñu borom bind na ruux yëpp ci azal, wax ne alastu bi rabbikum, xaalu balee. Serigne Touba daana ko firee mu fassiroon danañ koy wax sax ñii ñëpp ko wax balee, waaye ñii dañ ko wax ci coobarew, ñii wax ko ci forcé. Serigne Touba ne ba nga xamee ne ruux rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jug na njëkk a wax balee, nee na suñu borom rasulullahi dafa xool ci ruu yi ba ko ci gën a sopp, gën ko caa wóolu, muy sama jëmm ji mu tànn ma, ma teg ca. Mu ne boobu nag laa tàmbali di tànn samay taalibe, ba tax nag képp koo xam ne tànnaale naa la ci booba, kenn mun laa te ñëw. Kon war nañoo santaat Serigne Touba bu baax a baax te tànn gi mu ñu tànn ba boole ñu ci biiru njabootam. Mas naa waxit ne yéen taalibe yi da war ngeen a sant Yàlla bu baax, ndax ëpp leen, yeesu leen, gimiñ jàpp leen. Ndax mu ne ëpp leen mooy bu ngeen ëppoon damay ñëw ba dem ngeen door a ñëw. Mu ne yée dane ëpp leen ndax kon da ngeen di ñëw ba dem ma door a ñëw. Mu ne yeesu leen itam ndax kon da ngeen di ñëw ba dem, damay ñëw ba dem ngeen door a ñëw. Mu ne gimiñ jàpp leen itam mooy ngeen jamononte moom ba na ko gàttu ma. Kon sant Yàlla Sëriñ Tuubaa rek ñu war ci ba mu ñu tànnee boole ñu ci biiru njabootam. Fas yéene góorgóorlu nag ci sax ci lim digle, bàyyi lim tere. Ndax waxoon na ne kat buñ àggee yomal xiyam, ndax Sëriñ Tuubaa moom képp koo yaakaar rek kenn nattabliwu ne da nga tàbbi àjjana. Sëriñ Abdou Khadre daana wax ne sëñ mat sax.
Mbay daana wax ne bu ma wóoroon ne Sëriñ Tuubaa nangu na sama taalibe, dootuma jub, dootuma wax. Ko te ko ne xam ne Sëriñ Massamba fa mu àgg ci digg ma suñu borom. Kon moom la ñuy war a xante woon rek mooy bokk ci ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa daan leen puukareewu ba léegi, ndax dafa wax ne bu ñu àggee ëllëg bis penc ba nga xam ni ñëpp teew na, yonent yeeg borom jamono yi ñëpp teew ba kenn ku nekk jug di ramu saw xeet. Nee na bu demee ba tudd turu Sëriñ Tuubaa, nee na ay taalibeem ñooy jug di def la borom jamono yi daal def. Nee na ba ñëpp maase ci wax ne ana ka nga xam ne bañ tuddee aw turam ba tey ay taal ay nitam ñooy jug di def la ñooy doon def. Mu wax ne képp koo xam ne bis penc bokk nga ci ñooña siggal nga ma, mu ne ku ci bokk nag féetewu mu fenn. Kon Sëriñ Tuubaa nañu góorgóorlu ci topp ay ndigalam te bàyyi ay teram. Te waxoon na ne képp koo xam ne mënu laa digal nga def wala mu teral la nga bàyyi, mënta dox sa digg lu baax, mënu laa jëriñ, mënu laa lor. Daana wax ne bopp ba nar a baax sax nopp yi di dégg ndigal. Kon ñi ko jëkk a topp nga xam ne gisaguñu woon résultat Sëriñ Tuubaa, dañ ko topp ci ngëm rek, ñooña nañ xam niñ tolloon ak xam fa jàggoon seen borom ak niñ gëm loon ci Sëriñ Tuubaa. Danaa ci joxe misaal ci ñeent. Ka ci jëkk mooy Cheikh Ibrahima Fati mi nga xam ne diggam ak Sëriñ Tuubaa ñëpp xam nañ ko. Moom mi nga xam ne bi muy ànd ak Sëriñ Tuubaa boobu yoonu murit amagul, te Sëriñ Tuubaa seereel ko ne Ibrahimu lasi lam yufaariqni fii sixari wala fi kibari. Ibrahima mi nga xam ne mës a teqale ko man ci diiru ndawam ak magam. Waxaatit ne yow mi nga xam ne yaay sama loxo ndeyjoor. Waxaatit ne yow ayyuhal masbuuxu bi hubbina, yow mi nga xam ne dañ laa rey, dafa mel dañ laa rey, waxinu arab la, ngir bëgg gi ma bëgg. Diggam ak Serigne Touba, Serigne Touba mas naa nekk ci njëriñ booba Cheikh Ibrahima Fall am na fu mu daal ci kër gi, ba ko sëriñ bi yëgee wax ko ne ko na dal si ci biir kër gi, ndax sama ngor mayatuma maa moom ñuy bokk benn dëkk te bokkuñ fi ñu dëkk. Waaye moom ci taalibe ga fa ko Serigne Touba dalal nangu te toog sax ci kaw lal bi. Kon ñooñu ñoo xamoon Serigne Touba. Te Serigne Touba mas na ko seeral, am na ñaari doomam yoo xam ne ñëwoon nañ ci moom, muy Serigne Modou Habib ak Serigne Cheikh Awa Balla. Bañ dikkee Serigne Touba nee na ana Ibrahima, ñu ne ko ma nga fa. Mu ne moom de lépp lu ne ci moom lu ne maa ko ci def, waaye am na loo xam ci laa ko fekk, mooy ngor gi ak jom ji. Daa koy firi loolu nag du waxtaanu fii, ndax day lu yàgg loo xam ne Serigne bi da ko wax ci diggam ak moom boo ndaw la ci say, waaye Serigne Touba ne ñaar yooyu ci laa ko fekk. Cheikh Ibrahima Fati di jàmbaar yoo xam ne moom itam ni mu mel ci Serigne Touba kenn mësu koo gis, ndax danaa ci nettali am na benn naaru gànnaar boo xam ne dafa ñëw ci Serigne Touba ci mooy yoon wa nga xam ne boo Serigne Ba di bëgg ñibbi si Touba, fekk dafa woolu Cheikh Ibrahima Fati mu ñëw, te moom saa su ko Serigne Touba masaan woolu day yéex a agsi, ndax balaa ñëw mboolem bagage yi muy soxla da koy indaal, ndax xamul daa dellusiwaat am déet. Ba mu dikkee sëriñ bi di waxtaan ba ci biir wax ji, mu woolu naaru gànnaar ba mu ñëw. Ba mu dikkee Sëriñ Tuubaa yëkkati 10,000 ngurdu jox ko naar bi, ne ko lii ma la jox de balaa nëgë ni si déwén boo fi dellusiwaatee, boo nëgë si déwén boo dellusiwaatee dinaa la ko jox. Laata waxtu way del si fekk Sëriñ Tuubaa ñibbi si Tuubaa. Naar ba daal di ñëw ci déwén sa, ba mu dikkee fekk sëriñ bi ñibbi si Tuubaa, mu dem Daaru Muxti ci Cheikh Ibra Faty, ndax xam na ne ba ko sëriñ bi wax fa la ko fekkoon. Ba mu dikkee mu teral ko, dalal ko ci néeg yi gën a baax. Ba fa naar bi gën a dee bay bëgg a dem, mu yëkkati 10,000 nguur yooyu jox ko. Naar ba daal di ñibbi, daal di sant. Ca déwén sa mu dellusiwaat. Ba mu dellusiwaatee Cheikh Ibrahima Faty dalal ko ci néeg yi gën a fekkee, ganale wu ko noonu itam. Ba naar ba dem ba yuqet tàggoo ne day ñibbi.
Ba mu ñëwee ci Cheikh Ibrahima Fall ne ko ma ne damaa amul jaaxle, ndax jaaxle bi mooy maa fi ñëwoon daaw nga teral ma, ren nga ñëw fi nga bécc ngeen ma. Mu ne ko bécc ngeen ma rek, li tax ma def li ma defoon daaw mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa laa doon def, ndax Sëriñ Tuubaa musuma wax lu gis fekke. Kon bu ma woowee di wax, bu ma woowee di wax ak man ba ci biir wax ji mu woo la, kon daa bëggoon ma jëfal ko ndigal moo tax ma def li ma defoon daaw. Ren jii nag bi nga desee man nga fekk te sarax laa seq yow, sarax nag loo man. Kon foofu la nekkoon. Mas naa wax ne moom Serigne Touba de may gi li muy rëy rëy bu dëppoo doon jikko ji, nee na ñi ñett du ñëw. Ba ci jëkk mu ne mooy doomi soxna yi, bu ñaareel bi mooy ceddo yi, bu ñetteel ba, bu njëkk ba mu ne bokki boppam yi, bu ñaareel bi mu ne doomi soxna yi, bu ñetteel bi mu ne ceddo yi. Mu ne bokki boppam yi nit ñaareel lu mu baax le say bokk duñ ko gis, kon bu dëppoo doon jikko ji du ñëw. Mu ne doomi soxna yi itam lu nit di jàng ci xam-xam xam nañ ko ba noppi door a ñëw ci sëñ bi, kon loolu taxu leen a jóg. Mu ne ceddo yi itam dañoo am àdduna ba noppi door a ñëw ci Sëñ Tuubaa, kon bu dëppoo doon jikko ji du ñëw. Nga dem ci Sëñ Gaawaan, moom itam dinaa ci nettali lu yéeme, ndax moom Sëriñ Tuubaa da ko bëgg lool, mu bëgg sëriñ bi. Sëriñ Abdou Khadre daana wax ne Sëriñ Gaawaan, Sëriñ Tuubaa mës a gis meram. Sëriñ Gaawaan dafa ñëw njaareem, bi mu dikkee sol daraay bopp ju rafet agsi, ña fa newoon di ko ñuuram di wax naan sëriñ bi de cër bi mu ko jox dafa ëpp, moo tax lii muy sol mu di ko sol bu dikkee ak yéreem yu rëy yii. Waaye Sëriñ Tuubaa bëgg leen tontu ci xikma, mu daal di wax ñooñu ne leen fekk sëriñ bi fi mu daan nekk lu ci ëpp ay taal la daan ci wet gi matum jalambaar, mu ne daa bëggoon ngeen wut lu ngeen ma tibbale doom bi ci biir taal. Ña fa ne woon ñëpp jug dem di wut luñ tibbale doom bi. Sëriñ Gaawaan ci mbubb mu rafet moom soloon, mu jël ñaari loxoom jël doom ba tibb ko def ko ci yére dem sotti ko ci biti. Na suuti ñooñu bi ñu dellusiwaat ñu dégg sëñ bi ak sëñ Gaawaan ñuy wax ci kaw, ñoo ne li ñu doon wax dégg nga ko, dégg nga ko sëñ bi may dafa ëpp, dégg nga muy wax ak sëriñ bi ci kaw. Bañ génn bañ agsee rek Sëriñ Tuubaa ne leen Seex Anta mi ngeen di gis de colom gii dara ñuru ko ci, dara yi àdduna ñuru ko ci, jubluwu ci dara lu may lu rafetal sama jëmm yi. Ndax gis ngeen doom bi de boo ko santaane ci yéreem yi la ko tibb def ci, kon ñu xam fi foofu ñooñu fay ñëw. Sëriñ Masamba nekk na ci biir keesi njaaree bi am lu muy lijjanti ci biir kër gi, dox ak tànkam soluti soluti daal, tànk bi am lu mu joggi muy nàcc, muy dox ak tànk bi dem. Sëriñ bi romb ko ci biir kees bi ne ko Masamba del sole dàll, mu ne ko Mbàkke de sol naa daal taw bi. Kon gis ngeen ñooñu fañ nekkoon Sëriñ Tuubaa. Ak Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Tuubaa nekk na ci njaareem mook Cheikh Mouhamadou Fadil, ñu toog sëriñ bi téye leen, sëriñ bi yónnee leen aw ñam ñuy bëgg jëfandikoo. Cheikh Mouhamadou Fadil ne ko Ibra Fall, Ibrahima dama la doon laaj Sëriñ Tuubaa ma nga xamoon ca Mbàkke Kajoor ak mi nga xam fii ci njaareem lu leen wutale. Cheikh Ibra Fall ne ko te ngaa jàng Masaalikul Jinaan wala Mawaahibul Quddus? Mu ne ko dee damaa bañ nga tontu ma waxe daanu ko, damaa bëgg nga wax ma wax ju wér. Ba mu ko sonalee Cheikh Ibra Fall ne ko ñaar de xam naa ko ci moom ci lu soppi ko, mooy muuraayu bopp bi ak kawar bu weex bi, waaye xawma leen lu soppi ci jëm. Ñam bi leen Serigne Touba joxoon, Serigne Fallou raxasu ne Cheikh Ibra raxasul, Cheikh Ibra nanguwut a raxasu, ne ko xaj du bokk ak borom. Bi Serigne Fallou jëfandikoo ba noppi, Serigne Touba ne tëll daal di génn tontu leen ne ko Ibra Fall mii de mooy Ibra Fall moo woon ci Mbàkke Kajoor benn bi. Fekk yàbbiitu mburu yu mu jëloon mu jox ko Cheikh Ibra Fall ne am yow muy sawal muy ñàkk ñàkkoon a lekk, mu jël ko jëfandikoo. Kon Ñooñu ñu àggoon ci seen borom lañu. Sëriñ Mbàkke Buso dafa ne fii ci njaareem, ci Gede, Sëriñ Tuubaa nekk ci njaareem. Sëriñ Tuubaa am lu mu santaane woon ci weeru koor, ne weeru képp koo gis na nga xam ne saytaane nga gis, waaye gisoo weer. Ba ko ñëpp jëfandikoo, Sëriñ Mbàkke Buso daa toog mu jaaxal ñu bari, am ci naari gànnaar yi ñëw ci Sëriñ Mbàkke Buso ne ko: Mbàkke Buso de yow lii waroo ci woon bokk, ndax ku ne xam ne ne réew mi yaa fi sut ci sariya ak ni nga koy jëfandikoo, te sëriñ bi dafay néewatu ci beneen xaal la ne. Kon yow bu waxee loolu itam dangaa waroon jëfandikoo leneen. Sëriñ Mbàkke Buso ne leen bu fekkee fenul te wóorul, lépp lu ñu wax rek dañ ko war a nangu, ndax ñoo ko seetoon ba mu doy ñu suñ diggee suñ borom. Kon lu mu ñu wax dañ ko war a jëf, dañ ko war a def. Loolee lu yéemu am ci, ndax mbirum Sëriñ Tuubaa adduna da ko topp, li ñuy wax science. Sëriñ Tuubaa du topp science, waaye science ko topp. Dem na ba ci 5 at ci ginnaaw, dégg ngeen ci Arabie Saoudite, ngeen dégg weer woo xam ne ñoom ci seen jëm bopp ñoo annoncé wax ne weer wi de koo gis, li nga gis mu nur weer ab biddiw la, waaye weer scientifiquement nit mënu ko gis. Kon loolu adduna indi na ko. Te fekk na Sëriñ Tuubaa weer wa laata muy agsi la wax ne loolu bisu gaaw loon, ñu war a matal dibeer, dibeer di bis bi jëkk ci weeru Ramadan. Mu wax ne képp koo gis na nga sël mu tax ne seetaane nga gis. Bañ ci àggee ca bis mu wax ne lii de ku koy nattable ku ne ba moo ko bindee léegi ren la ci 30 at, ndax daa wax ne fanweeri at kenn du ko wax, ndax bu ñuy wax fanweer mooy fani weer, ndax weer baraana lu mu nekk 28, kon 30 lay wax. Mu wax ne ishhad bi axsi kitaaballahi fii ko huna ila irtixaali yowma sabti wal ahadi. Mu ne ba ma koy bind boo léegi ren la ci fanweer at, weer woo ba léegi saa su weer duggate day ñëw tàggu ma, bu weer dem day dem tàggu ma. Kon ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa li ko suñu Boroom defal defalu ko kenn, daanaka fi laay jeexale rek. Li mu ko defal defalu ko kenn, ndax li gën a jege nit almaalu wal banuuna turiidu siinatal xayaatu dunya, alal ak jëmm mooy li gën a seer ci doomu aadama, te nit ñi amuñ ci sago seen digg Sëriñ Tuubaa. Ku jur Sëriñ Tuubaa nga ko jox, ku yor sa alal moom nga ko gën a yéene. Te suñ Borom day wax ne wala yasalkum amwaalakum in yasalkumuha fa yuhfikum tabxalu wa yuxrij adxaanakum, ngir xam alal ni mu diise ci nit. Moo tax 28 yi ba ko Sëriñ Tuubaa wootee ci njëriñ, nit ñi def njooxe lu rëy di ko joxe, ba joxe ci loo xam ne war naa mën a defar jumaa ci yooyu jamono. Mu jaaxal tubaab yi lool. Ñu ñëw ci sëriñ bi ne ko ñun de dañoo amul jaaxle, ndax jaaxle bi mooy dangaa laaj 28, ñun ñu laaj 5 dërëm. Yow li ngay laaj nit ñi di ko joxe ànd ca cawarte, te ñun 5 dërëm yi ñu laaj muy impôt mënuñ ko joxe, nanguwuñ ko joxe, wala dañ ci sonn. Sëriñ bi ne loolu de lu yomb a dégg la, ndax yéen man mi leen koy laaj dama leen koy laaj ngir yàlla, ñu ma koy jox ngir yàlla, ma di ko def ci yàlla. Yéen nag li ngeen leen di laaj laajuñ leen leen ko ngir yàlla, joxuñ leen ko ngir yàlla, yéen itam defu leen ko ci yàlla. Kon loolu mooy leen nag 28 yi ngeen di yéem nag, li ñu fi indi te mu ëpp 28 moo gën a yéemu li ngeen di yéem, xëy na loolu ngeen ci gis. Kon nag nañ tënku ci digal Sëriñ Tuubaa yi te xam ne fàggul nañu lépp. Li nga xam ne nag waxaloon na ko boppam mooy attana suur, ñëpp war nañ koy wattandiku te adduna bañ ñu ci dugal, ndax Sëriñ Tuubaa bañoon na ko lool. Bind na ci ay mbindam ñëpp teg ci bët, mu wax ne law tanassartu la daxaltu naar, nee na bu ma ko defoon dinaa tàbbi, man sama jëm bopp dinaa tàbbi sawara, wal iyaasu billaahi taala. Te Sëriñ Souhaïbou bu wax na ne Cheikh Issa Diène Sëriñ Tuubaa nee woon na ko Man de gaal laa koo xam ne du ma diig mukk, du ma fees mukk, lu ñëw ci man attan naa ko mu des tana sul. Loolu nag jéem naa ci sama digg sama borom, waaye fu ma ci jëmee mu mujj xamal ma ne ma lii bu ko jéemate dama ko nanguwul. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.